Da ngeen noo ngi leen di noo ngi am mbégte mu rëy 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 ci yéen. Di leen bëggee mbégte mu rëy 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 ci noonu. Di leen xamal ne kat seen doxin wii moom rek moo dal suñu xel, moom rek moo sedd suñu xol. Kon nag tawfeex yi ngeen am, képp koo xam ne sëñ Tuubaa ngi ci sa xol, maa ngi ñaan ci baaxu sëñ Tuubaa lii ngeen am muy tawfeex sëñ Tuubaa ju sell ju wér. Maa ngi ñaan ku di taalibe Yàlla def ko ci yow. Noonu dong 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 la yoon waa ngoog. Waaw, yoon waa ngoog. Ah, ñun ñëpp ko bëgg. Waaw, ku gëm Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa, doyloo Sëriñ Tuubaa, bëgg, ñun ñëpp bëgg li ngeen bëgg, li ngeen nekk, ñun ñëpp ko bëgg. Waaye nag xorriya bi, maanaam liberté bi ngeen am, moo def liberté lépp, dara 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 tënku leen, ngeen soobu yoonu Yàlla. Waaw, loolu moo tax may wax. Loolu moo tax may wax. Da ngeen am lu jafe, da ngeen am lu jafe, waaye lépp sëriñ bi, lépp sëriñ bi, da ngeen am tawféex. Waaye tawféex jooju waxtu wu ne moom lay ñaan.